Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci màggal gi, di jiital ci loolu lépp ki fi nekkal sëriñ bu mag bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullah. Di ñëw ci jataay yi nga xam ne dañoo bokk jataay màggal gi, bii nag jëm ci wàllu xidma. Waaye xidma mooy liggéey boo xam ne sàkku wu ci lu dul ngërëmul Yàlla. Bii nag jataay bii nag jëm ci ni bokk yi Sëñ Tuubaa ñi ñu tudde ay bokkam nañ ko daa xidmaale, nañ ko daa liggéeyalee ni ñëpp rek. Li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa la mu doon ca boroomam da ca niiru boroomam, du ca mbokkum kenn, du ca mbokkum kenn. Kon boo ci bëggee faw da ngay jaayante liggéeyal ko te Yàlla rek tax. Sëñ Tuubaa nag loolu mu doon ci boroomam, cir bi dafa am zaahir am baatin. Sunu borom da ko teral teraanga joo xam ne teraangay coobare la, waxal na ko boppam: akramtani ikraama man maa shaa faal. Nee na sunu borom teral nga ma teraanga joo xam ne teraangay sa coobare la, loo neex loo soob def. Moo tax teraanga ji yemul fenn, wax na ko ci barab yu bari. Teraangay zaahir ji nag moom boo xasee bokk ak moom santu santam wala waneen sant woo xam ne day tegte la ne mbokkam nga, teraanga ja foo ne mën na la faa fekk, moo xam liggéeyal nga ko wala liggéeyaloo ko. Teraangay baatin ji nga xam ne nag mooy barke dëgg, barke dëgg wala ngërëmul Yàlla, te mooy ngërëmul Yàlla moom jaayante liggéeyal ko rek mooy tax nga jot ca. Te nag daalika huwal fawzul azim, loolu rek mooy li ëpp solo. Loolu moo doon ci boroom, moo taxoon mu dajal leen ca Jolof yenn bokk yi, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Loolu mooy lim doon ci boroomam. Waaye wet ga ca des moom da ngay gis mu am cay bokk ko war a doon doomam, muy tudde doom, muy tudd doom, di tudd mbokk, di tudd doomi bàjjan, di tudd doomi nijaay, di tudd bàyyi tax. Kon loolu mooy wet gi ci des. Wet gii mu doon ci boroomam nga xam ne mooy li ëpp solo moom dajaa niru boroomam ni ma la ko waxee. Loolu moo tax ñi bokk ak moom ñëpp kenn ku ne jaayante ak moom, jox ko sa bopp ni ko ñëpp defee, liggéeyal ko. Ñenn ñi ëpp ci ñoom dañoo tërbiyaa ci loxoom. Bari na ci ñoo xam ne mosuñoo génni loxoom, rawatina ñi ko gën a jege, kenn mosu cee génn loxoom. Daanaka ci ndigalam lañu nekk ak ci liggéeyal ko rek seen giirug dund diirug ñi ngi koy gis. Bu dee bokk yi yëpp itam buñ ca mënees na cee tudd ñennat xaatu waxtu wi day tax nekkoon dañ mën a tudd ñu bari, waaye dañ ciy tudd ñenn ñu yóbbaale nañ ciy des. Ñenn ñi ñooy misaal ñi ci des, ñoom ñëpp noonu moo doon seeni doxin seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Ku mel ne borom saam Maam Mor Jaara mi nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, ñoo bokk waajur wu góor, bokk wu jigéen, dafa jaayanteeg moom liggéeyal ko, liggéeyal ko. Do ak ni mu toll moom ci boroomam, moom Maam Mor Jaara, Sëñ Tuubaa seeral ko ko ci barab yu bari. Seere woon na ci moom wax ne, ñu nettali ko, mu wax ne bokk na ci ñi nga xam ne lu leen di nit di jiitoo ci seen boroom coobare Yàlla la, waaye du jëfe ndigal ak bàyyi tere. Jëfe ndigalu Yàlla ak bàyyi tere moom nee na kenn mënu ko ci. Waxoon na ci bi mu gannaaw bi mu làqoo génn àdduna itam, Sëñ Tuubaa seeral na ko moom Maam Mor Jaara ne bàyyiwu fi bor, bàyyiwu fi bàkkaar. Loolu mooy tooñul boroomam, tooñul moroomam. Ànd ak loolu lépp nag dafa jaayanteeg Sëñ Tuubaa topp ko, ndax la Sëñ Tuubaa doon ca boroomam moom loolu rek moo cay maye. Liggéeyal mi daa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Boo demee ci archive national, Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci yenn Jolof, tubaab yi dañoo tëraloon képp ku bëgg a dem Jolof ñu tëral ay ijraat, ay procédures yoo xam ne ci ngay jaar soo ko mën a fekk Sëñ Tuubaa Jolof. Bokk na ca faw ki bëgg a dem day ñëw teew ci ndawal tubaab bi jege foofa, moo xam chef de province la wala chef de canton la, nga ñëw teew ci moom. Bokk na ci faw da ngay fay impôt, sa impôt bi la war da nga koy fay ba mu mat sëkk, ba indi kayit wi wane ne fay nga impôt. Jamono bi nga bëgg a dem Sëñ Tuubaa bi ngay ñëw it da nga koy àndaale. Li moom ñi ngay àndal itam, ndax da nga ànd ak kenn wala àndu kenn yëpp da nga koy leeral. Bu ko defee nag seen bu ñëpp bu noppee nag def rapport ne diw sangam jaar na fi dat sangam, yóbbu na nangam addiya ci Sëñ Tuubaa. Seen rapport yooyu nag boole nañ ca Maam Mor Jaara, bind nañ ci archive ne le 2 mai 1908 Maam Mor Jaara mi nekk Mbàkke yónnee na ci Sëñ Tuubaa, joxe na addiya nangam, tudd mablax bi, somme bi. Waaye boo seetee ñiñ fa indi ñëpp, ñiñ fa indi ci ay kilifa yu ñëw ci Sëñ Tuubaa wala ñu fa yónnee, Ña joxe xaalis Maam Mor Jaara moo ci ëppale. Kon loolu tegtal na ne moom ku daa liggéeyal Sëñ Tuubaa, yooyu it nga mën cee xiyaas yi ci des yëpp yim daa liggéeyal sëriñ bi. Naka noonu Maam Cerno mi nga xam ne mooy rakkam, ñu bokk baay, bokkaat ci wàllum ndey itam, bokkaat ci wàllum ndey, nga xam ne ñoo bokk benn baay ci wàllum ndey it, bokkuñ jenn ndey waaye ñu bokkaat ca. Maam Cerno moom jëwriñ la woon, jëwriñ Sëñ Tuubaa la woon ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu moom Sëriñ Tuubaa am na kàddu yu mu doon wax ak benn journaliste, ba tey kàddu yaa ngi fi, muy wax ne, muy wax ci liggéeyub jumaa ji, wane ne booba Maam Cerno la Sëñ Tuubaa joxoon, defoon jëwriñ ji, dal di ne booba lu muy liggéey lu moom la cay jiital. Kooku moom defe naa mënees naa yem ci moom, comme defe naa koo xam ne jëwriñ nga moom da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, kenn mënu ko wax. Liggéey bu Sëñ Tuubaa di liggéey rek mooy doon jëwriñ ja. Liggéeyal na Sëñ Tuubaa giirug dundam ba Sëñ Tuubaa ne musta teqalikoog man, musta wuuteeg man ci ndawam ba ci magam. Maam Cheikh Anta yoon woowu la jaaroon. Ñoom ñëpp dañoo gimme ci doxal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa yar leen, tërbiye leen. Maam Cheikh Anta diirub li Sëñ Tuubaa nekk ba ca Gabon sax, Gabon def nay pexe ba fekk fi Sëñ Tuubaa, ànd ak jafe-jafe yi mu jànkonteel yëpp. Liggéey ba njaarim ba ni Sëñ Tuubaa ñibbisee, Maam Cheikh Anta tàggoot ak moom di ko liggéeyal ci lu ñu xam, di ko liggéeyal ci luñ yëg ak luñ yëgut. Boo jëlee ku mel ne sëñ Mandumbe, sëñ Mandumbe nga xam ne moom rakk la ci Sëñ Tuubaa, moom it doomi baayam la ndax sëtu Maam Maaram la. Sëñ Mandumbe jàmbaar la joo xam ne moom rek buñ ci yemoon mu mën a yóbbaale bokk yëpp niñ daa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Mandumbe Mbàkke Kajoor la jébbaloo, ci mag ñi ma kibaarul muridiin la bokk, ñu jëkk a jaayante ak Sëñ Tuubaa ci la bokk. Booba dafa fekk sëriñ si dañ leen daa wutal dimanche ak àllarba, di biir ak àllarba lañ daa xëyal ci toolu sëriñ si. Moom nag mu ñëw teggi loolu lépp di gontal Sëñ Tuubaa di ko xëyal, amul bis, amul waxtu. Ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee Tuubaa, sanc Tuubaa, nekkoon na jëwriñ daara yi. Boobu sëñ bi da koo xaaj ñeenti daara, am na ca jenn daara joo xam ne sëñ Mandumbe moo doon jëwriñ ja, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di bay, di bay, di sak sanc ay dëkk, dëkk yoo xam ne dëkk yu baree bari la, ya ca gën a siiw mooy Xabbaan ak Dendey, mu sanc ko di fa bay, lu jóge ca mbay ma mu ñëw jébbal ko Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moussa Ka wax na ca way yam koy way ne sàqi fukk ak sàqi juróom lay bojju jébbal suñ borom, jébbal suñ borom, ndax xidma bi muy def, bi ñuy defal Sëñ Tuubaa dañ koy defal ngir sàkk ngërëmul Yàlla, moo tax mun jébbal suñ borom. Mu ne Daam Mbàkke kenn du sa morom, yaatee ba xiif tas àdduna, ndax bay yooyu mu daa bay mu bari moom bu ko jébbalee Sëñ Tuubaa it réew mi ñoo koy jëriñoowaat, moo tax mu ne ko yaatee ba xiif tas àdduna. Waaye yemul ci mbay, da daa jël ci alal itam di jébbal Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne junni junni ci jamono boobu moo ko jëkk a jox Sëñ Tuubaa addiya. Moo tax sëñ Musaa Ka wax na ko, moo jëkk fa junniy dërëm booleeg wurus wuñ naa ngalam teg ci loxol Bàmba magam, ne ko mësula sàkkul àdduna. Kon sëñ Mandumbe itam ku jàmbaar la. Bi Sëñ Tuubaa demee Gànnaar, sëñ Lamin Jóob Dagana wax na ci taarixul masjidayni ne sëñ Mandumbe yoonu Gànnaar daanaka fa la dëkkoon. Li ñuy wax naan diw ci tëli bi la dëkk, daanaka yoon wala dëkkoon ci jëmmi boppam di fa baagante, ay ndawam di fa baagante, ay addiyam di baagante. Noonu la sëñ Mandumbe doon liggéeyale Sëñ Tuubaa. Waaye yemul ci bokk yooyu, ba ci doom yi Sëñ Tuubaa, doom yi man ngaa jëkkee sëñ Moodu Moustapha mi nga xam ne moo ci mag. Jamono fi sëñ bi di nekk, liggéey bu lu ko magi taalibe yi, li ñuy tuddee taalibe, lu ñu koy liggéeyal rek sëñ Moodu Moustapha liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa. Am na téere boo xam ne waa kër sëñ Moodu Moustapha, commission bu fa nekk génne woon nañ ko, tudde ko as Cheikh Mouhamadul Moustapha an namudajul amthal. Wax nañ ca biir téere ba ne ku ñu wax sëriñ Cheikh Fall téere nettali na sëñ Moodu Moustapha nee na ko bindal na Sëñ Tuubaa 40 téere ak 40 kaamil ak ñaar kaamil, mu bind ko lépp liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Moo mujj a jox Sëñ Tuubaa 1000, wax nañ ko, moo ko mujj a jox 1000 addiya mu sëñ Moustapha. Ne woon naa la sëñ Mandumbe moo jëkk a jox Sëñ Tuubaa addiya 1000, sëñ Modou Moustapha moo ko mujj a jox 1000. Loolu muy tegtale diggante ñaar ñooñu, kon bokk yi daal kenn mënu leen woon ci xitmal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek a tax. Gis nga lem daj ci raay bi, gas ko njaareem ba Touba, tubaab yi teg ko ci charge yu diis, ne ko ñi ñi liggéey dañ lay da nga leen di fay te faw ndawal la ñuy dundee. Loolu lépp mu gàddoo ko ngir lan? Liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ak jamono ni mu naqaree booba. Ba jumaa ji liggéey bi mu ci daj ñëpp gis nañ ko. Liggéeyub Sëñ Tuubaa boobu diisoon ci moom te mënu koo ñàkk a def, àggoon na ci daanaka xañ koy nelaw ba ci mujjëm bi mu tawatee sëñ Cheikh Fatma andi na fa médecin, médecin bi xool ko ne kii daa ñàkki nelaw, mu ne ko wax na dëgg ndax ba mu wutoog Sëñ Tuubaa léegi daanaka nelawu fi. Kon kooku dundam gépp sëñ Fallu noonu, sëñ Fallu kaset boobu ma lay wax, wax na ca ne ba muy sanc Ndindeeg fu mu ma sanc dafa ko sanc ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Gis nga mu ne bi ko sëñ Tuubaa wooloo njaareem, wooloo na ko njaareem bis, ne ko dang ma daa bind leetar ak di yónni ay ndaw ne dang maa bëgg a liggéeyal. Gis nga sëñ Fallou ko nettali, ne ko dang maa bëgg a liggéeyal, ne ko jumaa jaa ngi noonu nag, kuy ñëw na la ca fekk, kuy dem na la ca bàyyi. Kon loolu moom it mu def yittam jëpp ci jumaa ji ba ni mu ko ubbee liggéey ba mu àgg ba ni mu ko ubbee 1963. Bu waxtu wi yaatu woon danañ indi yeneeni kilifa bokk yëpp ci Mbàkke ak Mbusoobe ak ñeneen ñi ba ñëpp xam ne sëñ Tuubaa ñi mu bokkal dañ ko joxoon seen bopp liggéeyal ko ni ko ñëpp doon liggéeyale. Ndax loolu yi nga xam ne am na ko ci boroomam, doon ko ci boroomam, jaayante rek ak liggéey na ñëpp moo ci tax a maye. Moo tax ñoom ñëpp li ñëpp def lañ def, fi ñëpp jaar ak sëñ Tuubaa rek lañ jaar ak moom ba am la ñu am. Kon daal sëñ Tuubaa am na lu mu yor loo xam ne faw jënd moo cay maye. Da ngay wettiw ñaq, wetteetiw ñaq, na la yonente bi waxoon ci saxaaba ya rek, suñu boroom wax ko ci alquran: inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dafa jënd ci ñoom seen alal, jënd ci ñoom seen doole. Sëñ Abdu Lahat nettali na, wax na ko, nee na lool rek la ñu def, foofu rek la ñu jaar. Suñ lépp loo jënd te yaakaar a jot ca njëgg moomatoo ko. Kon suñ lépp sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ kon tax suñ borom dafa wax ne jënd na ci jullit ñi seen alal ak seen doole, seeni bakkan ngir faye leen aljanna. Kon loolu itam nañ xam loolu rek mooy wéy ba tey. Sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne itam sëñ Tuubaa, maanaam yonent bi la doon wax ne mosee su koo ñàkk a gontal ak xëyal, ngir kenn ku ne ci nit yàlla yi am nga loo munta ñàkk te ci liggéeyal ko rek nga ko mën a amee. Moo tax mu ne sëñ Tuubaa nag moom liggéey bi nga koy liggéeyal, tagg bi nga koy tagg lépp bëgg jëmm ci rek a tax. Kon nañu liggéeyal kenn ku ne bu fekkee da nga am loo munta ñàkk ci tey ak ëllëg, ci yiwu àddina ak yiwu alaaxira, ci liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga ko caa amee. Bu dee bëgg jëmmi sëñ Tuubaa ji itam, loolu it mën nga caa amee, ndax sopp moom moo féete kaw lépp, mën nga caa amee àdduna, mën caa amee àllaaxira. Kon daal nu lii ab soññe la ci ñun ñëpp, ñu dellu ci xam ne xidma liggéeyal Sëriñ Tuubaa te yàlla rek a tax. Sëñ Muntaxa da ko yéegal moom ba ne nañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaamoo ko yàlla. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir jaamu yàlla ngay lay dugg, lépp ñu koy sàkko ngërëmul yàlla. Yàlla nanu ci yàlla nargan te dimbali nu ci, te luñ ci def mu nangu ko te dencal na ko fu yàq àggul ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.